Fu ñu teg Sëñ Tuubaa, lu mu rëy rëy rëy, nañ xool fi Sëñ Tuubaa tegoon yonent bi, ndax tegagun nañ ko fa. Koo xam ne nee na sama lex bi laay lalal yonent bi, mu teg ci tànkam bi, ndax dégg du ko jam, jiit du ko fet, ndax loolu lu ko ci naroon a laal, sama teg bi, sama lex bii laay teg mu dox sama digg ak loola. Waa ndax loolu kenn defalagun na ko Tuubaa? Ndax kenn waxagul na mahat mahabati al muxtaara sayidana xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu abdan qadiman lahu muskaani li sanada? Ndax loolu kenn waxagul na ko Sëñ Tuubaa? Kon sëriñ bi, li ko sangam ba jaral, nañ xool ba xam moom jaral nañu koom déet. Lim defal sangam ba, ndax defagul nañ lu ko jegeem déet? Lim ko liggéeyal, ndax liggéeyal nañ koom déet? Ñu door a xool nag gannaaw ba mu liggéeyalee sangam ba nag, nun lum nu liggéeyal, lum nu liggéeyal loo xam ne mënuñu koo ñàkk, noonu lan lañ ko defal? Sëñ Tuubaa defal nañu lépp, te bu ñuy xool defalaguñ ko dara ci liñ ko war a defal. Kon bu kenn ndamu, na kenn ku ne laxasa laxa fabaat ak laxasaayam, yeew ko ci ndiggam, xam ne day door a tàmbali. Sëñ Tuubaa mës a wàcc, bañ na ko ba wax ne waccel nii bi jaahihi mi man yaxdimoonahu fil jinaan.